Amal Ousmane Sonko xol bu set, ndax saa bu nekk dañuy bëgg a fayu ci moom, waaye da leen di të, ndax saa su nekk rek Ousmane Sonko day continuer di leen humilier ci li nga xamante moom mooy seeni question. Dañuy ñëw ñu ànd ak ki nga xam ne rek ba tey moom mooy Maïmouna Ndour Faye ci téere solution bu Ousmane Sonko. Nañ ko bàyyi xel ca élection 2019 ya bañ koy waajal la woon.
Sonko, dama gis ci spot bi nga xam ne diffusé nañu ko, nga démarré par des images de France 24. Ma bëgg a leeral rek ne awma benn problème par rapport ak journalisme, c'est universel, mais dama xalaatoon ne ci koo xam ne da nga nekk di promouvoir kii yu bees, jikko yu bees, koo xam ne da ñuy woo ci ñu gëm ci suñu bopp, koo xam ne da ngay, bon, ni ñu koy waxee sax, da ngay fouetter li nga xam ne moom mooy suñu orgueil. Affaire bi jaaxal ma, xaw ma choqué, mu rappelé ma nag traumatisme yi nga xam ne dañ koy dund ak suñuy homme politique, ci Abdou Diouf, Ablaye Wade, ba ci ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Bu ñu waree wax waxu réew mi, waa bitim réew la ñuy accordé li nga xam ne moom mooy monopole bi. Ma xalaatoon ne mënoon nga def spot avec des images neutres, mais pas nga démarrer image yu France 24, parce que au Sénégal télé yi bari na fi, gars yi ñu ngi def liggéey bu rafet. Te it yow mënoon nga bokk ci ñiy fulaal jigéen souffrir, sonn, ndax système boo xam ne yàgg na ñu teg ko fi mu défavoriser jigéen ñi. Nga bëgg a jël réew mi te yow amuloo benn, amuloo politique bu particulière boo xam ne da nga koy teg, parce que rek en ce qui concerne les femmes, ñun mënuñu tolloo traitement ak góor ñi. Xam nga ndax lan? Système bi de 1960 à nos jours et bien avant, système bi daf ñu dévaloriser, système bi, le système ne nous est pas favorable, donc.
Merci Maïmouna. Je crois que ci question yi nga posé, def naa ñaar ñoo ci am rapport ak livre bi, yeneen yi amul rapport ak livre bi. Peut-être yoo yàgg denc la doon xaar fan laay jàkkaarloog Ousmane Sonko. Mais dinaa tontu ci yëpp. Bu ci njëkk, ci gàttal, mooy presse. Mais man awma benn problème ak presse. C'est contradictoire sax. D'un côté ñu ne c'est le chouchou de la presse, ñenn ñu ne c'est la presse qui l'a fabriqué, et de l'autre on me dit tu es contre la presse. Finalement c'est contradictoire. Je ne suis contre personne. Man awma benn problème ak kenn, waaye lépp lu jar a wax ci réew mi te mu jëm ci luy defar, dinaa ci wax. Te presse mënul doon benn exception boo xam ne parce que jàpp nañ ni ñoom ñooy mujjee micro bi, ñoom ñooy xëy chaque jour yor seen micro wala bind, kenn warul tudd presse. Musuma ne presse yëpp nii la ñu mel. Ni ma gëmee ni biir impôt domaine wala trésor wala douane am nañu jub, am nañu dëng, noonu laa gëmee ni biir presse am nañu jub, am nañu dëng. Musuma général.
Mu ngi noonu mbokk yi, kon ñun ñoo ko gisandoor, mu doon wax joo xamante ni waxu dëgg la, wax jëloo xamante ni kenn mënu cee randal lu doy netal fatar ay ni. Mu mel ni que nag lii moo dal ñu bari nag ci presse bi, moo dal Cheikh Yérim Seck, Madiambal Diagne, Maïmouna Ndour Faye, Babacar Fall, moo dal ki nga xamante ni mooy gaa yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk seen TV, waaye moo dal ma Cheikh ñu baree baree bari, Mamadou Mohamed Ndiaye borom revue de presse. Bëri na journaliste yoo xamante ni lii moo leen dal, maanaam mënuñoo xajo ak Ousmane Sonko, parce que ñi bëgg nañoo am ak moom interview mu tëleen. Ndax su ngeen bàyyi xel sax fi nekk ni am na si ñenn ci ñoom ñu ngi wax ne Ousmane Sonko dafa ragal ñenn presse bi ba day xool ñi nga xam ne ñoom ñoo koy propagande mu fay dem, lu ci mel ni Walfadjri mooy seen invitation bu keroog bi muy clôture li nga xam ne mooy campagne bi. Mu mel ni kii loolee nag dafa naqari ñu bëri, ndax ñu bëri bëggoon nañu ko seen plateau pour humilier ko, waaye tamit ñu bëgg ñu bëri ci journalistes yi amoon na ñoo xamante ni bëggoon nañu jàkkaarloo moom ak interview ñu humilier ko. Ñenn ñi mujj ñu am sens Ousmane Sonko accepté li nga xam ne mooy invitation yu ñu mel. Ñenn ñi nga xam jotoon nañu am sens, dañoo mujj Ousmane Sonko humilier leen ci li nga xam ne moom mooy seeni plateau. Loolu nag naqari leen, moom la ñu denc.